Pourtant gisoon nañ la ci dès le début, mais après juste gisatuñu la.
Polygame, sama ay rakk ñoo fa ne. Maa ngi félicité ñi fa nekk, sama ay rakk, sama ay doom. Ndey Njaay, Ndey Njaay sama doom la. Ndey Njaay ki gën a toj Polygame, Ndey Njaay sama doom la. Ndey Njaay bi mu gënee, bi mu dooree commencé théâtre, interview mi ngi ci internet bi, soo ko mësaan wax kuy sa idole, Bella lay wax. Effectivement maa ko jur, maag yaayam ñoo dëkkoon. Mu nekk xale bu am talent, xale bu mën li muy def, xale bu am ambition. Li ma neex ci moom mooy man lenn daf may neex ci xale mooy ku bëgg waajuram, te dafa bëgg waajuram. Man Ndey Njaay, yaa faat si moo tax ma xam ko, yaa faat si moo ko indi benn koor ci ñun. Ba mu ñëwee ñu tourné ba pare, mais tout le temps waxam boo ko déggee rek da ngay wax témoignage boobu, tout le temps dama koy bëgg a def ci da ngay wax sama yaay, sama yaay, sama yaay. Bi Serigne Ngagne dee fay bu ko rappelé woo mu fay ba pare fàtte ko, ma dem jëli sama xaalis fekk fa nguri ñuy waxtaan. Serigne Ngagne ne ma man dafa am ko ma yaa faatu indil, dama ko fàtte quoi. Man ko kan la? Mu expliqué ma ko. Serigne Ngagne bu ko rappelé woo, man ko jëlal sama xaalis nga jox ko. Mu ne ma lu tax? Man ko parce que kooku dafa bëgg yaayam. Man Ndeye Ndiaye bu ma koy naw loolu laa ko nawee, ah bëgg yaayam. Man damaa bëgg nit ku bëgg yaayam, loo am daw jox sa yaay ak sa ay rakk. Man loolu laa gëm. Man sama àdduna bépp sama yaay la. Man sama àdduna bépp sama yaay la. Man bëgguma kenn, sama yaay laa bëgg. Man kenn ñor ma, sama yaay ma ñor. Man bu Jean waxee wala bu Paul waxee wala bu Samba waxee, amul problème. Bàyyi dëddu na, yaay fi nekk. Lu ma am moom laa koy jox. Bugguma mbubu, bugguma daal, donte ñi ngi ma koy jox na jënduma ci benn. Bugguma or bu bari. Man na sama yaay bëgg avant tout. Man na sama yaay, man na sama yaay bëgg, parce que suñu yaay dañu sonn ci suñu seen doom yi, muñ ci seen kër papa yi, muñ ci suñu kër papa yi. Kon doom bu màggee bu mu xool dara, moom na teral ndeyam. Man gëm-gëm boobu laa am, man gëm-gëm boobu laa am.
Waaw, ni ngay waxee ci sa yaay nii dafa mel nii sooy wax ci sa yaay sa yaram dafay daw, sa xol.
Doom na teral ndeyam. Man li ma gëm mooy xooluma nekk sama préféré yaay, xooluma nekk ndax sama yaay man la gën a bëgg wala ñàkk maa bëgg, xooluma xam ndax sama yaay man maay xaritam wala duma xaritam. Man xam nga lan laa xool mooy naa am teral sama yaay. Man na sama yaay kontaan balaa kenn kontaan, man na sama yaay bëgg balaa kenn bëgg. Bugguma dara, man bugguma dara. Man bugguma ay or yu bari, bugguma buggu nii période bi ma toll. Man lu ma am sama yaay laa ko jox.
Succès bi ngay am, sa yaay naka la koy dundee?
Mu am ci contentement, moom mooy yokk a tax may góorgóorlu. Xam nga lu tax mu yokk a tax may góorgóorlu? Day wax fu mu mënti ne ci àdduna, foo nekkul ci xel mi, daf koy wax tout le temps. Samay frère loolu la ñuy wax. Xam nga loolu sas boo xamante ne nii du dañ ci nit ki, mooy fu lenn la mën heure bu ma ko fëggee ak heure bu ma ko fëggee, yaay maa ngi dem, yàlla na yàlla defal jàmm. Ndax xam na ni loolu doo nga ma ñor, man leneen ñoruma. Man sama yaay, sama njabootu yaay, man ñoo ma ñor. Man leneen ci àdduna yuy ñor nit ñi, man ñoruma. Man na sama yaay kontaan, parce que sama papa kontaan na, ñaan na ba dëddu. Sama papa kontaan na, ñaan na ba dëddu, nekkatu fi, ñaan na ba dëddu, nekkatu fi. Li problème bi mooy sama yaay moo ma ñor actuellement, sama yaay moo ma ñor. Déggoo li ma xam nga ay nit bu dee kii mooy préféré yaayam, ki la yaayam gën a bëgg ki la. Non, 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 man loolu dox ma ci loolu. Man xam nga lan laa gis. Sama yaay ëmb na ma samay nopp, wasin ma, nu mu tuddati, yar ma yar boo xamante ni nii bi ma màggee man merew ma ko, mu tànnal ma baay bu baax, baay tànnal ma yaay bu baax, aw ma fayam. Li may ñaan mooy gudd fan.
Sa papa dafa dëddu bàyyi fi sa yaay, mais ba léegi nga amoon tamit yëg-yëg ci sa papa jooju dëddu.
Sama papa sama xarit la woon, parce que sama sœur yi waruma woon sax laaj loolu, parce que du ma ci woon di bëgg di wax, parce que sama papa sama xarit la woon. Sama sœur yi, sama papa dafa yar woon, sama papa dafa nekkoon mag bu baax, mag bu yaru. Sama papa dafa nekkoon mag bu man dund naa ba ni ma toll, ba ni sama papa décédé daaw, mosuma gis sama papa mer, mosuma gis mu mer, mosuma gis sama papa mer, mosuma gis sama papa wax ci kër ba baatam jug. Man mosuma gis loolu, mosuma gis loolu. Te ni ma ko sama papa bee ma ni benn jour la mës a def doomam la ko naqari, muy jour bi mu dëddoo woon njabootam ginnaaw, muy man ak samay mag, parce que man sama papa am na ay doom yu ma mën a jur, am na ay doom yu ma mën a jur. Sama taawu papa mën na ma jur, parce que sama taawu papa li ko sama yaay magee bariwul, mais sama papa dafa yaru. Sama papa mag bu yaru la. Sama papa dafa baax. Sama papa bu musaana ñëw, sama frère bi Habib Samb dafa ma doon wax boo leen moytuwul sama papa dina leen lakk. Su ñëwee fekk doomam toog ci chaise ni, bu ko gisul daf lay rusa wax jugal abal ma ma toog. Dafay gersu toog ci suuf, yow yaay gersu sentir ko. Papa buy lekk si bool, bu gisee lu mu bëgg ba ginnaaw suba, loxoom du dem ci digg bool bi.
Je te jure, benn jour dañu togg cere reer, dafa bëggoon cere nag, mais comme que mi ngi doon jëm mag, tension bi sonal ko, ñu ni nañ yóbbu cere bi ci daara ji, daara Habib bi. Ndekete daf ko bëggoon, rus na wax ni dama bëgg cere bi. Loolu li ñu gën a naqare sax ñun, parce que teguñu dara mu gaañ. Bi ñu yóbboo cere bi ba pare la ni man de cere ji ni ma ci bëggee woon. Et puis buy wax du wax sax ci kaw. Sam papa moo baax ba doomu frère am yi ñëpp dañu àndandoo ni sam papa moo, dañuy wax Palamine moo gën a sedd ci famille bi. Dañ koy wax sam papa dafa yaru, sam papa du wax kenn lu ko naqari, sam papa du def kenn lu ko naqari. Ba bi muy décédé dee nelaw bu sedd la dee, dee bu sedd la dee, parce que yaram ak tegginam. Xam nga toog di wax sam papa dafa yaru, nit ñi nu ko dégg, mais sam papa nit bu yaru la, kilifa gu yaru la. Jour bi mu dëddoo, man nag dama ci nekkoon sens, parce que sama sœur yëpp dañu sëy bàyyi ma ak moom ci kër gi. Moo newoon sama wéetal, moo newoon sama wéetal vraiment. Su guddi mag sama caatu yaay bi ku jige Anta ñoo fay des ci kër gi, mais xam nga mag guddi du am nelaw, du am nelaw. Léegi bu jubee buntu néegu Anta, Anta maam la ko defoon Palamine bu la egsi de, man damay nelaw, bu egsi buntu néeg bi ndeysaan day tëru la biir. Ma ne ko kaay toog, mu toog, ma taalal ko télé, fa lay toog ba 3 heures du matin. Donc bi mu décédé 10 heures léegi ma tëdd wala 9 heures ma tëdd, parce que dootoo am wéttal. Moo newoon sama wéttal, dootoo am wéttal, dootoo am dara.
Massa Bella, c'est vrai que fi nga dugg sensible na. Yàlla na ko suñu borom yërëm, xare ko àjjana yi gën a kawe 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 kawe. Yaa ngi fàttaliku ku sori ci yow, yaa ngi fàttaliku ku sori ci yow, et puis ku baax. Ah, ñu nettali ay valeur ci mag, mag bu yaru, nit ku baax. Waaw, c'est vrai que wéet na, yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko àjjana. Mais lim ñuy nettali Bella, xanaa di la ñaanal suñu borom may la xolu muñ. Et c'est vrai que émission bi fi mu nekk nii doy na waar. Je sais pas ndax Bella dina mën a ti egg. Ah waaw, xanaa nga dëgër rek Bella, mais métti na, ah métti na fi nga fi fi ñu fi ñu fi ñu fi ñu dugg dootul yomb sax pour ñu eggali émission bi. Ah laay, waaw, c'est vrai que dañu lay ñaanal suñu borom may la xolu muñ. D'après ni mu waxee, nit ku wéet, ah Bella dafa wéet maintenant parce que xamul woon ku dul papaam. Bella dafa wéet parce que xamul woon lii moo waral Bella baax. Ah, ba léegi kenn mësu ko dégg ci benn scandale, kenn mësu ko dégg ci dara, mësuñ ko dégg mu def lu ñaaw, mësuñ ko dégg ci lenn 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 loo xamante ni bi luñ koy xeebale, parce que papaam moo ko yar, papaam moo nekkoon xaritam. Te itam gëm naa ni li tax fi mu nekk nii Bella di nekk royuwaay, di nekk ku mën a yee Sénégalais yëpp, ku mën a yee àdduna, bu toogee ci télé wax nga naw ko, macha Allah. Li ma ko bëggoon a laaj rek moo nekkoon question bi sax bi koy jeexal, ah mooy xanaa loolu de ci waajuram yooyu la ko jëlee, macha Allah.
Man sama papa dafa baaxoon trop. Sama yaay adresse am Thiès benn adresse la, muy koo ne ajaratu ajara mbay, mu ne aka mën a dimbali njaboot. Man jikko yi ma am ci sama yaay laa ko jëlee. Sama sœur yi sax dañ ma koy wax kenn yi xool ko, xol bi dafa oyof. Man duma gis kuy sonn, duma gis kuy tumranke. Man déjà même taalibe yi nekk suñu koñ dañ may takk sama buum si baat. Ku ñàkk daal da ngay ñëw, ku ñàkk diw da ngay ñëw, dañ may rang jëndal ma diw, te day mel ni force la. Et puis dama koy def parce que dama xàmmee fekk sama yaay di def loolu. Parce que je me rappelle, sama yaay benn mère dafa mës a ñëw, après mu daal di may woo, daal di ma boo leen gisatee ko sonn, dimbali leen ko, parce que jaboot bu nekk jaar na ci lii. Donc xol boobu peut-être sama yaay ak sama papa laa ko jëlee. Sama papa bi mu décédé, dafa am benn école bu jàkkaarloo woon suñu kër bu tudd Anour, jardin la woon. Xale yi bu ñu mësaan a wàcc dañ koy rang, maam jëndal ma radi, jëndal ma radi, day yor 2000 ci poosam rien que pour xale yi. Liñ ko xamal mooy bi mu décédé, xale yi dañ doon ñëw, seen yaay yi dañuy jàpp seen loxo yi, salaamaaleykum, ñun ne dañuy jaale sama doom bi ne moo naa ñëw, maam gaañu na. Xam nga loolu xale ci xale, xale buy def jardin laa waxuma xale buy jàng école. Sama doom bi noonu naa ñëw, maam gaañu na. Ci lañu xam ne sama papa doom da leen defal loolu. En plus même ci comme suñu buntu kër dafa xaw a yaatu, camion yi dañ fay gaare nii, mais suñ fa mësaan gaare, bu xale yu góor yi day fanaan ci camion bi, day wax nañ wàcc fanaan ci kër gi, même nañ wàcc fanaan ci kër gi ndax doom lañu. Xale yu góor yooyu dañ dem ba dëkk fa te jogo lañu jóge woon. Démb rek Modou Mbaye kër ga laa ko bàyyi, bi may ñëw kër ga laa ko bàyyi. Modou Mbaye, Sidi Fall, Ñoom bi sam papa gaañoo, seen yaay yi ñëpp a doon woote. Sama yaay noonu la mel, suñu kër day fees dell. Sama yaay juru leen, sama yaay juru leen, dafa mën a dimbali njaboot. Ni mu nekkee mag nii, Yàlla wàcce na ko lépp, mu sant Yàlla. Mais day jaay, bu jëndee ay bagage bu tegee, yaay lan ngay doyee lii, luy jaay, toogal noppalu, Yàlla noppal na la. Mu ni dama koy jënd pour jaboot yi nga xamante ni nii amuñu ku leen dimbali, bu ñu ñëwee jaay ñëw jël delloo ma. Kon loolu waajur bu baax, man sañu ma def leneen, sañu ma, ndax dama baax, nit du ko wax parce que Yàlla rek moo xam ki baax. Mais dinaa góorgóorlu ba ñëpp xam ni góorgóorlu naa, ndax fi ma jóge la.
Mais sénégalais yi à l'unanimité ñoo seede ni Bella nitu valeur la, nitu qualité.